Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safo di seetaan Buzz M TV. Kaddu yu Birame Souleye Diop, ministre bi, daal di koy yëkkati ginnaaw ba mu jullee Korité ba pare, di xamal que ne Sénégalais yi nag ñun liggéey moonu tax a jóg. Yu ni mel ñu koy wax ay tudde ay drapeau, muy làmb wala football, ba mu si man di doon. Moom ministre bi di Birame Souleye Diop xam la que ne nag yooyee doxuñu si. Kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ministre am Ousmane Sonko, li ñu leen sant mooy liggéey, caaxaan yi nekkuñu si. Mu nekk kàddu yi kii di Birame Souleye Diop. Mu nekk nag mbir mu am solo, nekk loo xam ne comme ni ñu koy gisee rek, nit ki moom boo ko tuddee li nga xam ne moo di drapeau, mu leer na ne xaalis bi muy indi moomu ko, du alalam, da koo sàcc. Ndax kat nañu waxante dëgg, waaye ministères yi yoruñu fi salaire yoo xam ne daal takku naa takku ba drapeau bu si nekk rek ñu tudde leen ko, ñëw wasaare fa xaalis bi. Xaalis boo liggéey moom ko, ñàkk ko, doo ko dugal si yenn yi. Moo ngi noonu. Kon nag Birame Souleye Diop li mu wax ni lu am solo la, te dëkk yu bari boo fa demee lu ni mel amu fa, ay tudde drapeau ay ministre rek yu ni mel doo ko gis fenn si sport yi. Mais daal Sénégal rek ngay gis yu ni mel di fi am. Mu nekk nag décision boo xam ne Birame Souleye Diop jël na ko, ministre bi, nekk lu am solo. Sénégalais yi nag di ko rafetlu bu baax a baax. Moo ngi noonu. Cheikh Bara Ndiaye daal di nay tontu imaam yi nga xam ne nag doon nañ laaj li nga xam ne nag moo di suukaru koor. Moom Cheikh Bara Ndiaye nag di leen xamal ne nag dañoo war a am lii di ngor, ndax boo xoolee kii di président Bassirou Diomaye Faye, si at moom mi tëj nañ ko fi kaso, benn imaam waxul lu jëm si moom. Mu nekk nag loo xam ne daf koy ñaawlu. Ginnaaw nag loolu am na, dañoo waroon a amas ngor ginnaaw bi mu féetee si nguur gi, ñu mën a amam xelum seetaan ko comme ni ñu ko seetaane woon bi mu nekkee si ay tolof tolof, kenn waxul lu jëm si moom, te ñu amoon kàddu nag ngir wax si. Mu nekk kàddu yoo xam ne kii di Cheikh Bara Ndiaye yëkkati na ko ginnaaw julli koriteem. Président Ousmane Sonko moom nag nekkoon na fa nga xam ne fa lañ doon waajalee dem si Yàlla si Boun Abdallah Dionne, ñu ko ñaanal sunu Borom subhaanahu wa taala yërëm ko te xare ko àjjanam. Moom premier ministre bi de Ousmane Sonko teewe woon na nag ginnaaw ba ñu koy defar ngir yóbbu ko fële sa Touba.